Waaw, dem nañu mi-temps ñëwaat. Boy Dione Réfang, Sëlë bu Ndaw. Il paraît que Sëlë am na benn avertissement. Ci dër loxo bi la Boy Dione jàppoon, mu daw arrière génn. Jël na avertissement. Moo door sant kay. Boy Dione moom kay fiile, waaye Sëlë bu Ndaw bañ na de. Non, non. Sëlë bu Ndaw, temps bi su jeexee da ngay ñàkk. Il paraît que bëriwaat ngeen yeneen 3 minutes ci deuxième mi-temps bi. Sëlë bu Ndaw, mbaa li des temps bi bëri na. Temps ba jeex na. Sëlë bu Ndaw, da ngay ñàkk, dañ lay disqualifié. Boy Dione bu Réfang daan na Sëlë bu Ndaw.